Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tabir ca comme ça.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa ne àjjuma bii ñu jëm, muy ginnaaw suba, incha Allahu rabbi, xam ngeen ni Niang Mballo dafa war a daje ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui, seen daje bu njëkk fële ca la 2STV. Mais mbokk yi, Mbaye Gouy Gui ak Niang Mballo, àdduna bi ñu ngi koy xaar, rawatina ki nga xamante ne mooy Niang Mballo, parce que dégg nañ ay supporters am ni ñu waxee mooy premier grand combat wu Niang Mballo. Ñoom ay supporters am kenn du leen ko ute, waaye Mbaye Gouy Gui nee na moom moo ko may sens. Waaw, sens bi nag, Mbaye Gouy Gui yàgg naa bëri ay grand combat, kon moom may Niang Mballo sens. Ñu nuyu Niang Mballo, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Waaye ñu ngi fi Daaru Salaam deux roues, macha Allah. Nuyu Niang Mballo, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Est-ce que du yaa moom bërëb bi sax?
Non, déggal Baye Djily, Baye Djily, ñoo ngi lay fay. Xam nga, di wax bismillah, auzu billah, inna wana yàlla. Xam nga, Baye Djily, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Cambérène, xam nga, di nuyu waa Parcelles, xam nga, 1 ba 26, xam nga, waaw, di nuyu Cambérène bi nag, rawatina Cambérène quoi, di nuyu sunu xalifa, xam nga, waaw, du imam Makhtar, xam nga, waaw, di bëggee ñëpp nag. Baye Djily, waaw, di la fay bu baax a baax, waaw.
Place bi loo fi def?
Place bii nii sunu place su grand la, sunu place su mag la, xam nga, Omar. Waaw, moo tax ñu ñëw defee fi tey émission bi quoi. Sunu grand bu ñuy jàppale la nag quoi, si làmb, si côté bépp, waaw, muy si làmb ak si business ak lépp quoi. Sunu jantal grand la, waaw, Omar, waaw.
Soo aw Mbaye Gouy Gui, lan moo tax nga jël Mbaye Gouy Gui? Ci lan nga ko teg? Lan moo tax nga jël Mbaye?
Waaw, Baye Djily, Mbaye Gouy Gui, lu tax ñu jël ko, danoo nekk si làmb, mu nekk si làmb rek, xam nga, waaw, ñu xam ne mën nañ si moom dara, moo tax ñu jël Mbaye Gouy Gui. Bu nekkul woon Mbaye Gouy Gui tamit dañuy bëre keneen quoi, waaye ndax si làmb la nekk rek, waaw, ku nu làmb boole rek, amaana tamit moom moo tombeek chance boobu noonu, moo tax ñu war a bëree quoi.
Ni ma leen doon déggee ci live début bi, dafa mel ni Niang Mballo dafa mus a gëm ni Mbaye Gouy Gui ñemewu ko, dafa mus a gëm ni Mbaye Gouy Gui du jël avance.
Non, moom ragaluma sax, ndax góor yàlla la, xam nga, te góor moom yaakaar naa du ragal góor quoi. Waaw, amaana làmb moo nu boole woon, xam nga, laay fi làmb boobu noonu ñor nag, promoteur yi bëgg ko, suñuy supporter bëgg ko, xam nga, waa frontière tamit bëgg làmb ji quoi, ndax làmb ji nii làmb ju nekk ak ku ko moom quoi. Làmb ji nii làmb waa frontière la, xam nga, ku si mel ni ma la sama waa ji Pape Saliou, Maam Laay, xam nga, gars yi foofu ñoom deux fois deux, xam nga, sama tout tànk bi góose, xam nga, waaw, ñoom Fallou Seck ak Cheikh Tidiane, xam nga, gars yi daal booy frontière yi, làmb ji seen làmb la quoi, mais.
Ngeen ko fas yéene jëflanteeg Mbaye Gouy Gui, parce que nag wax naa ko mu ne moom moo la may sens. Ma ne ko ah, loolu nag dafa mel ni Niang Mballo, est-ce que nangu na loolu?
Non, loolu mën nañ ko nangu, mën nañ ko bañ a nangu, ndax làmb moom jaakaar naa ne instant yi nii ay may chance yéegi amatul quoi. Comprendre nga, ndax léegi ma la sama waa ji ñëpp, waaw, ñëpp a tolloo làmb, kenn rawul kenn, bàyyi jëli instant yi nii, non, instant yi kenn rawul kenn, déedéet, bàyyi jëli.
Sa ginnaaw bàyyi nga leen.
Non, du question de bàyyi sax, amaana bu la fayee xaalis bu ko jar da ngay bëre ak ñoom, ndax làmb foofu la toll. Waaw, làmb instant yi kenn rawul kenn, bàyyi jëli.
Ci xaalis la toll.
Waaw, ak ku yàlla dimbali dëgg nga bokk si quoi. Waaw, kenn rawul kenn, barke alxuraan, waaw.
Xam nga ni Bawal daa am lu leen Parcelle amal, parce que nag bërki démb dañoo ngemb Tapha Tine, mu ñëw fi, Franc daan ko. Ñu dégg ci communication Franc ne maay indi Niang Mballo, mu fas yéene def nu raw ni ma defoon Tapha Tine. Est-ce que loolu Bawal dinañ ko nangu?
Waaw, mais buñ ko nanguwul sax day am, ndax xam nga, waaw, làmb ji gaa yëpp muy Franc ak sunu, xam nga, sunu roi des arènes Modou, xam nga, waaw, làmb ji ñu ngi si làmb waa Parcelles la, làmb waa Cambérène la. Nekkul Franc rek moo nuy indi, gaa yëpp ngi sunu ginnaaw, ñëpp sax ñu ñuy ñëw, waaw, gunge Niang Mballo si làmb ji, incha Allah, waaw, Baye Djily.
Mbaye Gouy Gui, xeex wala bëre, lan nga war a mën a?
Waaw, Baye Djily, gaa yi rebelle lan, gaa yi rebelle lan, gaa yi rebelle lan, waaw, loolu wax la ko, waaw. Waaw, gaa yi rebelle lan, waaw, te gaa yi ma la sama waa ji, xam nga, ñu ngi si biir Fooñi, ñu ngi si biir Jibi Jon, xam nga, maa ngi lay wax ay dëkk yu garaaw yu nekk biir Casamance, waaw.
Munoo maa napp xanaa Mbaye Gouy Gui ngay jéem a. Mbaye Gouy Gui, boo dee Robert moom lu gën li Robert lan la ragal?
Gaa yi ay rebelle lan, gaa yi ñu ngi biir Fooñi, Xam nga nag Fooñi dëkk la, mais man mën naa wax Fooñi, gars yi jàpp leneen. Waaw, mais gars yi ñu ngi biir Fooñi nii toog. Waaw, ñu ngi biir Jibi Jon toog nii. Waaw, Baye Jili, maa lay wax lu doy waar. Làmb ji rebelle yay génn. Gars yi dañuy wax ay kulunaaw ak yooyu yëpp, gars yi gas nañ ba mu xóot suul. Làmb ji rebelle yay génn, Baye Jili. Waaw, rebelle yi ñooy génn.
Rebelle yi buñ génnee fekk leen fi mbëru Bawol bi leen gën a costé de.
Rebelle yi buñ génnee, maanaam bu fekkoon na ñuy génn sax dal si militaire yi sax, ni nan mën a wax quoi, ni nan mën a négocier ak ñoom. Waaw, mais dañuy génn, da dégg nga li nga wax, dal si Bawal. Kon rebelle yi buñ génnee dal si Bawal Bawal yi, Baye Jili, loolu benn jooy la. Waaw, wax laa lay wax, loolu benn jooy la. Waaw, làmb ji nag, Baye Jili, waaw, nañ si bëgg tamit jàppale bu garaaw. Waaw, nañ si bëgg loolu quoi. Xam nga, waaw, sunu grand nag moo ko njëkkee quoi, muy Omar. Xam nga, waaw, borom bërëb bii nii moo njëkkee jàppale bi quoi. Moom làmb ji nii moo tax ñu déplacé wu ñëw ba fii quoi, ndax luy gars yi di wax rek, ndimbal da siy fekk loxoy borom quoi, Baye Jili. Te ñun xam nga rek, waaw, ku nu wokk rek, waaw, ñun nan lay xuri quoi. Nu koy gars yi di waxee, ku nu lebal ker bàyyi guddi lan lay fay. Te grand bi dafa jàpp si làmb ji quoi. Dafa jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Barke alxuraan. Du ma fàtte tamit, xam nga, benn grand Mathias Manga. Xam nga, grand Mathias Manga moom tamit, xam nga, waaw, mi ngi jàpp si làmb ji quoi. Ñu ngi koy gën a woowaat. Xam nga, borom golf, ñu ngi koy gën a woowaat si làmb ji. Xam nga, waaw, père ba Mansour Ba moom duñ ko woo. Waaw. Waaw, dama koy décharger quoi. Mansour moom du ma ko woo. Xam nga, mais damay woo kilifaam père ba quoi si làmb ji nii bu baax a baax a baax a baax. Ak képp tamit ku si mën a jàpp quoi. Waaw, képp ku si mën a jàpp, Baye Jili, ndax làmb ji nii, Baye Jili, bëgg naa gars yi jël ay car rapide ak Njaga Njaay, ndax bëgguma booy di juge gàlle di daw ba stade quoi. Lu nekk mën na si xew quoi, xam nga. Te sax sama làmb premier combat ba tey la, premier combat la gars yi gëj a jël ay car. Booy yi nañuy daw ba stade quoi. Te loolu noonu lu nekk mën na si xew. Te xam nga rek, waaw, ñun bëgguñu sax di tooñ wala suñuy nit di tooñ. Moo tax làmb ji bëgg naa gars yi jàpp si car rapide yeeg Njaga Njaay yi quoi, booy yi mën si dugg. Ndax daw bi lu nekk mën na si xew quoi. Waaw, lu nekk mën na si xew.
Lu am solo la, mais su ma waxee sa première daje bu njëkk yaag Mbaye Gouy Gui, ngeen war a fas yéene jàkkaarloo seen confrontation bu njëkk. Ñang, est-ce que ñi nga daan signeel liñ la daan may, Mbaye Gouy Gui dina la may loolu?
Waaw, Baye Jili, man ñaanuma dara. Man du ma ñaan. Yaa, man ñaanuma dara. Lu ma fa am laay ñëw jël si kàttanu Yàlla. Si Mbaye Gouy Gui, man lu ma fa am dama koy ñëw jël force, mu koy neex wala mu koy naqari. Waaw.
Mais signature léegi amul ay laalante, amul ay kii taxawal na le mu taxaw ne ngeen wax wax.
Waaw, taxawal ne le moom mën na taxaw ne le mu taxaw ne le, mais maanaam man lu ma moom si signature bi dama koy ñëw jël, lu ma moom si làmb ji dama koy ñëw jël far force la.
Signature bi amoo fa dara, moom amu fa dara, yéen làmb ja ngeen am xaar sifflet arbitre.
Waaw, loolu noonu mooy loolu doroode la, loolu lay naar bi di wax doroode, loolu tolloo na jouru làmb ji. Jouru làmb ji moom mooy loolu. Ba Jili luñ fa Waay.
Xam nga ci li nga dugg, est-ce que? Waxee nii confiance bi ngay dégager, xam nga ci li nga dugg, Mbaye Gouy Gui.
Jili ndeysaan, Baye Jili, Baye Jili, man làmb aw ma kenn ku ma siy bàyyi xel. Yàlla xam na loolu. Mbindeef buy tax ngemb fii nii si arène nationale bii nii, bàyyiwuma ko xel quoi. Barki alxuraan.
Seetaan nga moo Quench?
Waaw, yow seetaan naa ko kay.
Seetaan nga moom maar?
C'est bu baax a baax.
Xam nga ni ñooñu ñoo dàq bëre ci làmb.
Waaye Baye Jili, man kenn dàquma bëre. Déedéet, man dama xam nu ñuy daanee si arène nationale bi. Waaw, Baye Jili mooy loolu, di ko waxaat de, grand Omar a ngi nii, comme lu ma waxoon rek. Barki maam Seera Fall, waaw. Gisoo fii ay anciens yu wow ko nga fi nekk. Fa place bi lan la waxal? Na la tudd? Waaye wax Fan la nekk?
Daaru Salaam Dóoru. Fii la nekk, mu ngi nekk ah.
Da ngay am liberté.
Jàkkaarloo Asalem Paris.
Ah.
Boo rombee PA yi rek.
Waaw, yaa ngi foofu.
Boo rombee Canada tamit jot ko.
Après naa la booleeg moom. Naa la booleeg grand bi.
Sànq damaa joxoñ benn moto, nga ne ma non, lii oto la, lii moom bàyyi ji.
Lii nga joxoñ.
Lu ma ci xam.
Daa diis. Ko yow liberté nga war a joxoñ di joxoñ lii.
Lii oto la. Nga ne ma déet, non, lii oto la, lii du moto, lii oto
Lii oto la de. Bilaay baa jili di santaat grand bi rek. Waaw, grand Omar, xam nga. Waaw, di ko ñaanal tawfeex, place yi di doon ay place yi place. Waaw, barke alxuraan. Di wax nag gars yi, xam nga, waajal signature bi ajuma.
Nag wax leen bu kenn ñëw, yow kese lañ soxla nga dem.
Non, buñ la gunge nañ.
Samay nit dañuy ñëw, deret la, sang la.
Fan la ñu jëm?
Loolu sang la, bàyyi jili. Ñun waaye yow bàyyi jili, yow gars yi dañuy ñëw, force la.
Duñ la bàyyi yow kese nga dem.
Làmb ji ban kase fu ma jëm.
Wala ñu couvrir la ba croisement 20, croisement Cambérène ñu bàyyi.
Mais daal xam nga ñu ngi woo ñëpp Cambérène. Xam nga sama gaale ajuma incha allah. Xam nga bëgg nañ ñëpp gars yi 21 heures ñëpp, waaw, ñu daje gaale. Waaw, mooy li gars yi di wax rek, di ko yóbbu di ko indi, bàyyi jili, di ko teg di ko jëlaat. Waaw, boo yi nii nan may yóbbu di ma indi, bàyyi jili, te buñ ma tegee dan may jëlaat par force, man kenn du ma teg di ñàkk.
Ah mais Mbaye Gouy Gui tamit dañ koy yóbbu di ko indi. Ku ko teg doo ñàkk.
Waaw, man bàyyi jili, gars yi ñoo may yóbbu di ma indi, di ma teg di ma jëlaat, kenn du ma teg di ñàkk, amul fenn. Barke alxuraan, bàyyi jili, di woowaat gaa yëpp nag si fair play quoi. Xam nga waaw, di woo gaa yëpp si fair play. Xam nga di waaw, di woowaat nag waa commissaire golf bi, ah moom daf ñuy conseiller lu baax, suñu grand la, suñu lépp la. Waaw, ak commissaire 15 bi tamit, xam nga waaw, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Xam nga bàyyi jili, di woo gaa yëpp si fair play quoi, surtout ma jour làmb ji. Waaw, mooy gaa yi tamit, xam nga ku si mën a jàpp rek, bëgg naa ñu jàppale ma si ay car rapide quoi, ndax bàyyi jili bëgguma booy di dox quoi, dox bi lu nekk si xew.
Da ngaa bëgg ñoom ñëpp ñu jël car jiitu la stade ñëw fekk la, nga ñëw fekk leen.
Waaw, ñëw fekk leen fa quoi.
Looloo gën a neex boo dugg see fekk tribune bi fees. Da ngay
Stade, xam nga bàyyi jili, booy yi ak oto bi ñun ak ñoom ba stade, te xam nga yenn saa yi da ngay gis ay affaires yoo xamante ne nii du la neex sax, te instant yi tollootun foofu quoi. Xam nga di woowaat nag grand mamba yi si làmba ji quoi, xam nga waaw, di woo sama benn tuutànk Moustapha, xam nga waaw, coach Bakary tamit, waaw, moom conseil yeeg yëpp dañ koy gis.
yalmin.
Waaw, coach Bakary moom làmb ji moo koy bëree incha allah quoi. Waaw, mooy bëre làmb ji. Xam nga sama coach tamit, xam nga Amet, waaw, di ko sant bu baax a baax. Kaara, xam nga Kaara tamit mooy loolu, ñoom Cheikh Thiam ak jëpp, maa ab sa tamit, xam nga maa ab sa sama grand la, xam nga moom xam na ko, waaw, moom moo nu tàggat ban waaw ban toll fii ñu toll nii. Waaw, maa ngi koy santaat bu baax di ko gërëm. Waaw, Baye Jili, di sant ñëpp, yow tamit noonu. Di woo tamit gaa yi ñu ngi leen di woo ajuma ko waa incha allah. Ñu ngi woo ñëpp barki alxuraan si fair play nag, Baye Jili, instant yi loolu lan woote quoi. Waaw, di woo ñëpp si fair play, di ñaanal fils de Lirou, ah waaw, mi ngi dem dimanche, ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, di ñaanal Boy Ndiaye, Boy Ndiaye ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, Baye Jili, bilaahi.
Fi may tëjee après combat ngay takk soxna wala avant combat?
Waaw, fooy tëje. Waaw, Baye Jili, bilaahi, maire bi, waaw, loolu rek lañ ko deseel nag. Mais daa am leen lu ndaw luñ ko war a canaliser rek. Après loolu noonu doroode la quoi. Yàlla yàlla fay yàlla quoi.
Kon sama wax la wala waxi meer bi la?
Waaw, waxu maire bi la, Baye Jili, loolu dañ la koy yóbbante, mais yàlla yàlla fay yàlla. Waaw, ñu ngi ñaanal yàlla quoi, yàlla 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 fay yàlla. Waaw, amiin waay, Baye Jili.
Jërëjëf mbokk yi, Niang Ballo lañ dalaloon, fas yéene waxtaan ak moom. Mbokk yi, loolu lañ leen koy defalee léegi ci Mbaye Gouy Gui, incha allahu rabbi. Ñu dem, let's go.
Jambar Production cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil ca